مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yu tedd yi niy topp ci seen télévision Bichri TV ci réew mi ak ci bitim réew, ci mboolem goxu l'islam yépp, rawatina fii ci Amérique ñu nekk ci diaspora bi, di nuyu mbokk yi ci 50 états yépp, di nuyu njabootu islam gi niy teewlu yépp, di sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yenant bi alayhi salaatu wassalaam, di santati Cheikhul Xadim radiallahu anhu, di ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir mi tooge ci jataayam, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, dolli ko kartan, bàyyi ko ak sagoom, yàggal ko ci sunu kanam lool, ba naal yi mu am yépp ëmbal ko lislaam bi, mu am ci ndam lu féete kaw njortam, ànd kook taalibe yépp. Di nuyu sunu buntu ci kër Cheikhul Xadim, di sunu wasila, di Sëriñ Hamzatu Mbàkke mu Sëriñ Shuaybu Asadul Xadim, di ñaan sunu boroom dolli ko defal tawfiq. Ñu ngi nuyu bu baax waa Amérique fii ñu nekk ci New York, nuyu boroom télé bii nga xam ni jàmbaar la, bokk ci ñiy tasaari liggéeyu Cheikhul Xadim ci àdduna bi yépp, am taxawaay bu am solo ci wàllu audiovisuel bi, nekk ci ginnaaw di ko def ak désintéressement, di jàmbaar, ñu koy ñaanal, di Sëriñ Madiama Mbay fële ca Denver. Waaye di nuyu bu baax Sëriñ Gora Fall Murit mi nga xam ni moo nuy jël. Nuyu nag bu baax imaam Xaadim Buso ci dëkk bi, di jàmbaar, di boroom xam-xam, di sëtu Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu. Nuyu imaam Moustapha Diop ak mboolem aima yi nga xam ni yépp ñu ngi ci dëkk bi, waaye nuyu waa Mika ñi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bii di tasaare liggéeyu Cheikhul Khadim ci 50 états yépp, ki seen njiit sëñ Pape Dramé ak ñi mu àndal ñépp. Beral nuyoo sunu magu bopp soxna Ajaratu Moomi Seen. Nuyoo yépp nag ñu boole ko, tënk ko, teg ko ci loxol jàmbaari lislaam, surtout Cheikhul Khadim bi, ki nga xam ni liggéeyam bépp lislaam la. Fa wéy juróom wi tegoon liggéey bi, ba mu ñëwee dolli na ko bu baax a baax a baax, muy Sëriñ Mamor Mbàkke Murtada, di ko ñaanal sunu borom defal ko wér, defal ko tawféex, mu yàgg a nekk missionnaire u Sëriñ Touba, di tasaare liggéeyam bi fépp ci àdduna bi, te ànd ak wér, ànd ak ngërëmu maamam Cheikhul Khadim ak mboolem mbokk yi ko ciy jàppale. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwunu kenn ci dëkk bii, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, fas yéene àndaat ak yéen ci niñ ko taamoo def ak yéen ci télévision Bichri TV, ci ay waxtaan yu am solo jëm ci lislaam, jëm ci Cheikhul Khadim, jëm ci njabootam. Mu mel ni tey nag waxtaan wii nu indi di ko nuyoo mbokk yi fii ci États-Unis, New York, seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri di ko wéyal. Nu ngi ñaan Sëriñ Tuuba nangul nu ko te boole nu ko jullit yi nii teewlu yépp. Waxtaan wi jëm ci sunu yaakaar Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Waxtaane Sëriñ Tuuba mooy waxtaane jëwrinu yenant bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni daf ko roy ci lépp, xarfan bi xarfin, desalul dara ci sunnaam, roy ko ci topp Yàlla, roy ko ci taxawu alquranul karim, roy ko ci taxawu lislaam ba tey lislaam siggi fépp ci àdduna bi. Ñu fas yéene waxtaane sunu yaakaar jooju di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kan mooy Sëriñ Tuuba ci niñ ko mën a jàngalee ci nit ci wàllu basariya? Mooy doomi Momar Anta Saly Mbakke, qaadi bu mag ba, Ak sunu maam ju tedd ja, maam Mariama Buso radiyallahu anha. Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul mu ngi feeñe ci Mbàkke Bawol, foofu tolloog yoonu saxaar gi, ci atu 1852. Moo gën a not, am na ñu wax 53 ba 54, waaye bu dee ama sharaa 1852 mooy gën a not. Mu feeñ ci Mbàkke Bawol ci wéyjur yu tedd yooyu nga xam ni ay sët lañu ci yenantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ay surafaawu ci wàll yépp, di ñu tedd, di ñu ragal Yàlla, di ñu teel a sàmm, di néegu xam-xam, di néegu alquran, di néegu topp Yàlla sunu boroom, sax ci ay ndigalam. Foofu la Cheikhul Xadim fekk baax. Ñu tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba Sall. Cheikh Ahmadou Bamba Sall sëriñ bu mag la woon, dëkk ci fu ñuy wax Bambuk, dëkk bu ñuy wax Bamba Càll, ndax Bambuk dafa am Bamba Càll ak Bamba Móodi. Bamba Càll nag, sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Sall mooy imaam ba fa nekkoon, di muallim bu mag, di jàngale alquranul karim, di jàngale xam-xam, nekkoon tam chef de canton. Bokk na ci ay ndongaam yi mu jàngal Xaadim Momar Anta Saly Mbàkke muy wéyjuru Cheikhul Xadim. Bokk na ci ay ndongaam Tafsir Mandumbe Mar Sill di sëriñ Merina Sill ak ñeneen ñu bari ci jamono. Jamono bi fa Cheikhul Xadim wéyjuram wa nag di Momar Anta Saly di jànge, ca la seen sëriñ boobu di sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Sall waxoon Momar Anta Saly ni ko ñi fi ñëw ñépp di wut si xam-xam dinaa ko def ci ñoom, waaye nag li ëpp liñ doon wut si ci wàllu barke tuxoona fépp wut si la, Yàlla jagleel na la ko. Sunu boroom it xamal na ma ni di nga jur sangu jamono, dana wooteel yenant bi alayhi salaatu wassalaam, turam dana wër goxi àdduna bi yépp. Képp ku ko liggéeyal wala nga ànd ak moom ca yoon wa nga xam ni dana ko xàll ci ndigalu yenant bi alayhi salaatu wasalaam, da nga texe ëllëg. Yow nag yaa war a am doom jooju, dinaa la ci jox màndarga, man sa sëriñu daara. Sa doom jooju bu feeñee, sa soxna su tedd bokk ak tur soxna si nga xam ni Yàlla jagleel na ko saar ci alquran, gërëm ko, muy sayyidatuna Maryama radiyallahu taala anha. Soxna soosu moo koy jur ci sa njaboot. Ñaareel bi doom la cay doon. Bu ganee àdduna dana indiwaale ñaari kawaru bijaaw fi tolloo ak naqatalam. Doom jooju mooy nekk sangu jamono. Liñ ma mën a nag delloo njukkal man sa sëriñ bi la jàngal alquran mooy nag ma ko tudde. Loolu moo waral Maam Mor Anta Sali tudde sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Sall moomu. Moom mooy turandoom. Xam ngeen ni Tafsir Mandumbe Mar Sill ci daara jooju la nekkoon. Kóllëre Maam Mor Anta Sali la woon. Moo tax ñu façon kóllëre ñoom ñaar, ku ci sa moroom njëkk a wàcc liggéey, ki nga xam ni mu ngi dund na ñëw jullee la. Moo tax bi Xaadim Momar Anta Sali wàccee liggéey ca déqale bañ koy denc, Tafsir Mandumbe Mar Sill moo ko jullee, moom sëriñ Merina Sill. Kon seen sëriñu daara boobu la ñu tudde Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Sëriñ Tuubaa tam naka la ñëw rek daal di yéeme, teel a wuute ak nit ñi ci lépp, ragal Yàlla lool, ndax bi muy raw ak a jiitu boobu mu ngi ci ak rawam. Li ñuy wax ni bi mu koy def tiflan la, booba day door a gane àdduna, bi mu ñëwee rek la ñépp xam ni kii amul moroom. Loolu ko sëriñ Muusaa Ka radiyallahu anhu woy wax ko ni karaamay tiijaaney sa tàmbutil peeñ, maqaamam jeylaani ca ban wa ngay xeeñ, maqaamam juney doog mbóoti tey fuur ci sag raw nga ko làmboo te taxti laa foor. Kon sëriñ bi naka la ñëw rek ñépp xam ni kii Yàlla jox na ko càng gi, jox na ko jiitu gi. Loolu Muhammadul Busiri bi muy woy yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci Hamziya, mu ni alifa nuska wal ibadata wal xalwa tiflan wa hakaza nujabaawu.
Kon loolu la Sëriñ Tuubaa teel a meloo, ba képp koo xam ni jaar nga ci daaray Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu, teel ngaa xam ni doomam ji moo fi raw, doomam ji moo fi sut, doomam ji moo fi dàq jàng, doomam ji moo fi gën a ragal Yàlla. Ñépp maase seereel ko loolu. Kàngam yi nekkoon ci Sénégal, boroom xam-xam yi, boroom wilaaya yi, ñépp xam ni lii tax siis la bu Yàlla jagleel doomi Maam Mor Anta Sali ji. Sëriñ bi teel a géeju ci xam-xam, jaar ci njàng, ndax xam ngeen ni jàng kenn du ko weesu, ñéppay jàng, ndax ngën gi mbindéef alayhi salaatu wasalaam moom la Sëriñ Tuubaa def royukaayam ci lépp, def ko sëriñam, def ko yaakaaram, te kenn mënta am njub te jaare woo ko ci yanantu bi alayhi salaatu wasalaam. Te yanantu boobu de lu ñuy xam moo ko gën a xam ñépp, ndax donte nabiiru ummi la, jaarul ci njàngum mën a liir ak mën a bind, xam-xam yépp la Yàlla dajale jox ko yanantu bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa nee na: lahu min al ilmi maa lam yaxwi i basharun aw jinnu aw malaku wa sadru misxaaru. Kon yanantu bi alayhi salaatu wasalaam mi raw ñépp te jaarul ci formation jàng miinu xam, terewul Yàlla yónni na ndawam di Jibril alayhi salaam, mu ñëw ni ko iqra, jàngal. Yanant bi wax ko ni bokkul ci sama formation jàng, maa ana bi qaari in. Mu ni ko iqra bi ismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi alama bil qalam, alama al insana ma lam ya'lam. Kon forcé na ko ci jàngal. Moo tax ku mu doon lu sa cër rëy rëy di nga jaar ci am sëriñu daara mu jàngal la. Seexul Xadim radiyallahu anhu bokk na ci ñi ko jàngal, wéy juram Xaadim Momar Anta Sali Mbàkke mi nga xam ni ci jamonoom moo rawoon ñépp, nekkoon qaadi bu mag di àttel njabootu islaam, di àttel wuur yi, ñépp jiital ko ci xam-xamam, mag ñépp naw ko. Mu yoroon jaamia bu mag, université boo xam ni ngand yépp fa lañ daan génn di fa jànge, di jàngale funooni xam-xam yépp, moom Xaadi Momar Anta Sali Mbàkke. Te ngeen Cheikhul Xadim woy na ko ci teel ni ko: ayaa man ba al ahkaami yaa xaw sa dilliili, ayaa xutbu yaa naamuusu yaa xarma zaljiili. Jëmm ju tedd jooju di Maam Mor Anta Sali kon jàngal na Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Waaye Sëriñ Mbàkke Ndumbe, Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nijaayu lenqey Maam Jaara Buso, di maam ci Cheikhul Xadim, jàngal ko nag alquran bala wala tajji danna fala yem ak moom daal di wàcci. Sëriñ Sàmba Tukulóor Ka jàngal na Cheikhul Xadim. Waaye Cheikhul Xadim tam ci yitteem ak bëggam xam-xamam daana dem di dolliku ci beneen naar bu ñuy wax Muhammadul Yaddaali, moo ko jàngal xam-xamu mantiq. Waaye bu dee diggam ak Xaadi ma Jaxate Kala, di mbokkam, di wóllëre waajuram, di kàngam mu mag ci Sénégal, du caaginu daa toogoon di jàngal Sëriñ Tuuba, waaye sëriñ bi da daan bind ay woy ci aruut, daa ko yóbbul maam Xaadi ma Jaxate Kala, di ko wan ngir naw gum ko naw ci xam-xam. Maam Xaadi di xoolal sëriñ bi ay woyam ndax woy ya rafet na, di ko toppal ay woyam ndax woy ya jub na, ndax woy ya jaar na yoon. Ba mujj gi nag maam Xaadi ni Cheikhul Xadim: del indi woy yi ma koy mokkal, ndax yow kat sunu ndonga nga woon démb, waaye tey nangu nañu ni sunu sëriñ nga. Sunu doom nga woon démb, waaye tey nangu nañu ni sunu wéyjur nga ci xam-xam ak ci martaba. Sunu ndonga nga woon, waaye tey sunu sëriñ nga. Waaw, tey moom ñépp la nangul ni nga mel, tey nangu nañ ni daal sunu sëriñ nga, loolu la Yàlla dogal. Cheikhul Xadim kon teel a géeju ci xam-xam. Xam ngeen ni bi fi wéyjuram di nekk, Xaadi Momar Anta Sali Mbàkke, fekk na Sëriñ Tuubaa di taalif, ndax boobu jamono téere yiñ gën a miin mu bokk ci Ummul Baraa'in, nga xam ni téere la boo xam ni da daan jàngale tawxiid, di tax nit ki wéetal Yàlla. Waaye comme wesar la woon, sëriñ bi bi mu ñëwee da ko togg, woy ko ci nazmu, génne ko ci nasru, def ko nazmu, woy ko woy wu rafet, Wu ñuy wax Mawaahibul Quddus, te boobu waajuram mu ngi fi. Xam ngeen ni bi muy bind téere yu mel ni mu laynu sudóor, mu nawwiru sudóor, al jawharu nafis, nga xam ni booba teel naa taalif ci nekkuk waajuram, di bind ay téere xam-xam yu jëm ci tawxiid ak yu jëm ci fiq. Waajuram approuvé ko, xam-xam ba la muy rëy rëy mu nangu ni doomam ji moo fi raw. Di jël téere yi Sëriñ Tuubaa taalif di ko jàngale ci biir daaraam, te booba am na téere yu ñu miinoon yu ko fi jiitu ci arab yi nga xam ni dañoo mën a jàng loolu woyoon ay téere. Muy jël téere yi Sëñ Tuubaa taalif di ko jàngal njabootam. Bokk na Sëriñ Aafiya imaam di rakki Cheikhul Xaddim di rakki maam Cheikh Anta. Bokk na ci sëñ Cheikh Coro Mbàkke, seen baay jël na téere yu seen mag ju tedd ga sëñ Tuubaa taalif di leen ko jàngal ngir war ñu wan ñu ni xam-xam fu ko neex la ko Yàlla di def. Kon li Sëriñ Tuubaa wax ni xafiztu maa siinat ani dafatiri fala takkoon an xidmati bi fatiri. Wattu naa, wattu naa, mokkal naa man sëñ Tuubaa ci ay xeeti xam-xam loo xam ni nekkul ci kàggu yi. Boobu kàggu yi rek lañu xam, waaye Yàlla nee na ku ragal ma xamal la, te sëñ Tuubaa ku ragal Yàlla la. Kon mu teel koo yenkewel xeeti xam-xam yi. Alamanillahu al alim mimma yashaau min ulum wa zabba xitli bi kulum munsarifan bi safadi. Kon sëñ bi saxal na ni Yàlla mi aji xam gi moo ma xamal, moo ma jàngal. Sëriñ bi kon teel a jiitu jamonoom ci ragal Yàlla, ci xam-xam bu bari, ndax xam-xam lu mu bari bari te boroom xam-xam ba jëfewu ko du tax ñu jàppe ko boroom xam-xam ca ñoom ña xam. Sëñ Tuubaa wax na lu mel noonu ci Masaalikul Jinaan, nee na inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funuun. Ki nga xam ni ragalut Yàlla boroomam, donte jeexal na fo fànni xam-xam yépp te ragalut Yàlla, tuddul boroom xam-xam fi man. Kon sëriñ bi nekk koo xam ni na xam-xam bi bëree ci jamonoom ba jaaxal ñépp, ni la tamit sàmm gi tollu ci ragal Yàlla boroomam, teel a topp ndigalam, teel a roy sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jàngale mu gënal ko lépp. Li ciy firnde, xam ngeen ni ñi doon laxas ci ay këri diine di ay boroom xam-xam yu mag, jàng ba wann lef, daan dikk ci daaray Maam Mor Anta Sali di dolliku, fekk fa Cheikhul Xaddiim. Bi sëñ bi wootee, ñu bari ca ñoom dañoo nangul sëriñ bi wooteem, ànd ak moom ngir naw ko ci ragal Yàllaam, naw ko ci jikkoom, naw ko ci mbaaxam, naw ko ci teg gi mu teg tànkam ci siraatal mustaqim, di roy sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñ ñooy premier lieutenant Sëriñ Tuubaa yi ko topp ci wooteem. Ñu mën caa tudd ñu bari, ku mel ni maam Adama Gueye, nga xam ni mu ngi fekk baax mbaabu, mage na ci zaayir sëñ Tuubaa 8 at, waaye dafa jaayante ak moom. Ku mel ni Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, ku nekk xam na ni géeju woon na, am na Yàlla, waaye naw na sëñ Tuubaa, jaayante ak moom. Ku mel ni Cheikh Massamba Diop Sam radiyallahu anhu, moom it kazalika. Ku mel ni Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ku mel ni Sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye Jamuy, ku mel ni Sëriñ Daaru Hasan Ndiaye, ku mel ni Sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang, ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso mbokkam ma, ku mel ni Sëriñ Mor Ndiaye Tàggaar, ku mel ni Sëriñ Ahmadou Mbàkke Ndumbe Xabbaan, noonu noonu, ku mel ni Sëriñ Ahmadou Jaw Paxa. Mën nañ ci lim mag ñu bari ñu nangul sëñ bi ni ko Yàlla def, jaayante ak moom, def mu bàyyi a topp ko. Sëriñ bi nekk kon ci jàng ak jàngale ci la nekkoon bi fi wéy juram di nekk. Xam ngeen ni sax ci mbindam mu njëkk, saa buy wax danaan xaalab nu cheikhihi, doomu sëriñam mooy wax. Kon booba baayam la gis comme sëriñam, mu jox ko wirdu xaadiriya, mu nekk ci yoonu xaadir, di jëfe ndigal, di tënku ci jàngaleem sunu boroom, tënku ci alquran, tënku ci sunna, topp weejuram def ko muy sëriñam, nekk ci jàng ak jàngale. Ci noonu la Cheikhul Xaddim nekk ba bi weejuram nag wàccee liggéey. Saa bari na seen dund ñoom ñaar yu ci dox, yoo xam ni Maam Mor Anta Sali teel naa nangu nii Yàlla def doomam ci.
Mag ñi fi jiitu woon tam teel nañ koo junju, ko mel ni Alxaaji Omar al Fuutiyu Taal, nekkoon wàllu bu ñépp nangu, nekkoon jàmbaari lislaam ju ñépp nangu, nekkoon aalim boroom xam-xam bu mag, nekkoon aarif di ko xam Yàlla, nekkoon ci jamono mag ñépp nangul ko. Mu bokk ci ñi nga xam ni tariqatu tijaaniya tey bu tasaare woo ci Afrique soowu jant, kenn gënu ko caa rëy ab liggéey. Alaaji Omar al Fuuti Taal dikk na ba Mbàkke seere ni Sëriñ Tuubaa dina feeñ te dina moom jamono, dina moomaale Tuubaa. Jël téere bu mu taalif jox ko wéejuru Cheikhul Xadim, mu mel ni ab denc mu koy xamal ni sa doom ji nar a ñëw di yilif jamono, bu ñëwee dina laaj sama téere bii, nangu naa ni moom la yenant bi dénk mbiram, incha Allah dana ko tasaareel islam ci fépp. Kon ñépp teel a junj sëñ Tuuba, waaye sëriñ bi nekkoon ci jàng ak ci jàngale. Ba bi waajuram wàccee liggéey nag ci atu 1882, xam ngeen ni ca déwén sa di 1883, dëppoo ak weeru koor ci Mbàkke Kajoor, dëppoo ak 27 fan, xam ngeen ni di bisu aljuma, ci la yenant bi alayhi salaatu wasalaam waxe ak Sëriñ Tuubaa tuñ ak tuñ, ni ko nag bis ni ki tey na nga yar njaboot gi ci itte bu kawe, ñu jëm ci Yàlla seen borom. Loolu nag jar naa leeral mbokk yi, ndax da ngay gis ku néew xam-xam ku mel ni man jàpp ni rek kon yëf yi du jàng. An kay jàng la, sëriñ bi mësta tere kenn jàng, ndax bu ñu seetee ci rapport yi tubaab yi doon bind jamono bi mu nekkee résidence surveillée, ñu koy topp ci fu ne, di ko may nombre de personnes bu muy mën a wéttalikool par 24 heures, sëñ bi da daan wax na nekk kon ñu jàng, mokkal alquran, am xam-xam. Kon sëriñ bi ku yàgga dooleel jàng la. Kon bu kenn doyadil jàng, mag ñi toppoon sëriñ bi ñépp, koo ci dem kàngam la woon ci téere yi, am xam-xam lool, maandu te sàmm di jëfe xam-xamam. Waaye wax jooju interprétation bi moo des. Sëñ Tuubaa waxul bàyyi leen jàng mi, dani koo xam ni njàngum kese ci nga bëgg a yem, réew mi am na ay jàngalekat yu bari, yéene naa leen ngeen dem feneen dolli seen xam-xam. Waaye koo xam ni nag njàng mi dina ko def, waaye dina ca boole waale nag itte ju kawe jëme ci Yàlla boroomam, kooka nag laa xemmem mu ñëw ñu ànd ci yoon wii ma yenant bi alayhi salaatu wasalaam digal, ñu ànd dox jëm ci itte bu kawe boobu ngir am ngërëmu Yàlla sunu borom. Moo tax sax ci mbindu sëñ Tuubaa na mu jàppee murid, xam nga tuddewul yoon wi al muridiyya, doo ko fekk ci bindu sëñ Tuubaa. Tariqatul muridin, waaw kay, yoon wi taalibe yi soobu jaar ci jëm ci kan? Ilallah, jëm ci Yàlla. Kon murid mooy ki namm Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. Murid mooy koo xam ni du namm kudut Yàlla borom. Kon fii la Sëriñ Tuubaa jaarale mag ñi. Ca la waxe nag ni saafaxani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsin faxat. Yanant bi alayhi salaatu wasalaam saafaxani mooy wax naak man tuñ ak tuñ, mu ni ma yow Cheikh Ahmed Bamba, rabbi asxaabaka bil himmati, yaral sa àndandoo yii ci itte ju kawe jëm ci Yàlla. Waaye nag wala turabbihim bi darsin faqat, bu leen yemale ci njàngum kese, di leen ci yare kese. Kon booba fekk na ay kàngam yu jàng ba xam téere yi, nekkatul état bu ñu yem ci théorie kese, mais pratique la ko yenent bi digal, ñu war a pratiquer léegi nag itte ju rëy jooju jëm ci Yàlla seen borom. Mooy jàmbaar yi njëkk a jaayanteeg moom bi mu waxee lii, bàyyi leen ak seen xalaat, ñu xalaat ci, ñu nangul ko. Sëriñ bi nag dox weeg ñoom ci jaamu Yàlla ju metti jooju, weeg ñoom ci dagg nelaw sànni, wéy ak ñoom ci jàng alquran guddi ak bëccëg, wéy ak ñoom ci di def ay nawafiil, di dolli ay tuyaaba ci julli, ci woor, ci wàññi ay wax, ci joxe seen alal Al infaq fi sabilillahi, ci jëfe ndigal bàyyi tere, tënku ci sunna, roy yenant bi alayhi salaatu wasalaam, roy ci saaba yi. Ndax bu leen fàtte ni yenant bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónnee lislaam, dafa am ay saaba yu mat yu ko encadré, wër ko, jàppale ko. Dégg ngeen Muhammadul Bushayri radiallahu anhu, bu ngeen demee ca Burdu, muy wax melow saaba yi ni ñu meloon, mu ni ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli xarmin ila laxmil ida xarimi makfulatun abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi. Dafa mel ni diine islaam dafa nekk gan ci ñoom te buun gëj a lekk ndawal te bëggoon ndawalu yéefar yi ngir ñu terale ko ko. Ñoom saaba yooyu nu jug jël seeni ngànnaay xeex yéefar yi ba rey leen, jël ndawal lool terale ko diine islaam. Loolu mooy wane kon ñoom ñoo ñëw xàll yoon wi ci xeex, ci njàmbaar, ci fit, tege rek ci yoon. Usudun alal aada masabiu fi duja. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na dañu mel ni ay gaynde ci noon yooyu. Waaw, mel ni ay làmp yu feeñ ci lëndëm ci seen njàmbaar, ñu tasaare lislaam ba nga xam ne tey bu fekkoon lislaam dafa jirimoon, mujj nañ ko nekk ay baay ci moom. Bu fekkee lislaam dafa ñàkkoon boroom kër, nekk nañu boroom kër yu mat sëkk ci moom, nekk ay baayoo ci moom, taxawu ko ba lislaam tasaaroo tey ci àdduna bi. Ñi njëkk a topp Sëñ Tuubaa nag, bi nu jógee ñoom it ci saaba yii lañ doon roy. Sëñ bi dégg ngeen mu leen daan wax: bu fi kenn ñëwati di jàmbat, na ngeen xool ci saaba yi, ñooy seeni royukaay ci diine. Kon bu kenn jàmbat, maa jug ngir fi yanant bi jaaroon ma roy ko, donn ko. Kon nag yéen ñi ma topp tam, yéen a war a roy saaba yooyu, bu kenn jàmbatati. Murit yu njëkk yooyu nag daj lu nekk, daañu leen daan dóor, di leen yeew, di leen xañ seen liberté, di leen tooñ, di nangu seeni alal, di leen génne, di leen beddiku. Lu nekk def nañ ko murit yu njëkk yi. Waaye ñu wane ak dëggal, wane ak njàmbaar, wane ak topp sëriñ bi, doy leen ci lépp, ñu nekk ak moom, mu leen di tarbiya. Noonu la sëñ bi nekkee ak mag ñi kon ba ni mu jugee Mbàkke Kajoor. Ndax xam ngeen ni Mbàkke Kajoor mooy étape bi njëkk ci yoonu murit. Ndax bu leen fàtte ni bi sëriñ bi jugee Saalum rek, ndax Seexul Xadiim bi mu ganee àdduna Mbàkke Bawal, diir bu gàtt lañ fa def, ginnaaw bi weejuram randu foofu ci nja ci xuru Mbàkke, nga xam ni fa la sëñ bi defee ak rawam li ci ëpp, fa la ñu nekk ba bi sëñ bi di àgg ci ay 10 at ak tuuti, ci la woote Tafsir Maba Jaxu Ba am. Tafsir Maba Jaxu Ba mu ngi woote ca Ñooro. Xam ngeen ni Lat Joor bi mu perdre bataayu Looro, dafa daw dugg Siin ngir buur Siin fat ko. Buur Siin gàntal ni ko duma la fat. Lat Joor door a daw nag dem Saalum seeti Tafsir Maba Jaxu Ba. Xam ngeen Tafsir Maba Jaxu Ba ku rëyoon xam-xam la, ku ragal Yàlla, ku bëgg islaam, ku géeju woon ci xam-xam. Mu ngi jànge woon fële ca Longoor Mbay. Bi nga xamee ni Lat Joor ñëw na bëgg mu fat ko, mu tegal ko condition ni ko lii tax ma fat la mooy nga tuub tuub gu sell, bàyyi mbiru ceddo yi, su ko defee ñu ànd ci lislaam ju sell, ma fat la. Lat Joor nangu, mu tuubal ko tuub gu sell. Lat Joor nekk Saalum ca moom. Waaye nag boobu Lat Joor a ngi wut stratégie fu muy jaaraat ba xeex ak Pinet-Laprade. Xam ngeen Pinet-Laprade tubaab la woon bu sonal mag ñi. Pinet-Laprade moomu nag moo mujj xeex ak Tafsir Maba Jaxu Ba ci bataille bu ñuy wax la bataille de Pathé Badiane. Pathé Badiane aw xur la bu nekk ci Ñooro, moo tax ñu naan ko la bataille de Pathé Badiane. Waaye Ñooro la amee ci Paoskoto. Bi nga xamee ni nag Lat Joor wax na Tafsir Maba Jaxu Ba ni ko dangaa war a woote benn état islamique ngir ñu bañ a néewal doole islam ak njabootam, war nga tàllal sa loxo woo kilifa diine yépp nu jàppale la, ngir bu fi yanant bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon di woote jihaad fi sabilillahi, jullit yépp danañ dem wuy ji ko. Te lii ngay woote wuutewut ak loolu, ndax dañoo faagaagal islaam Di ko néewal doole. Boobu jamono fekk na ci jàkka ji ñuy julli, ceddo yi di lëkkaloog chef de canton yi di ñëw di taal ak di gaw fi jullit yi di jullee. Ci la Tafsir Maba Jaxu Ba woote nag. Bi mu wootee, ay bataaxal la yónnee mag ñi, mag ñi di ko wuy ji. Ci jamono bii ku mel ni sëñ Seydou Mbàkke di wey jur sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke Xabbaan wuy ji na ko. Ku mel ni sëriñ bi ñuy wax sëriñ Momar Anta Saly di wéy juru Sëriñ Touba dem na àndaale njaboot gi wuy ji ko. Ku mel ni sëriñ Busoobe di nijaayu Cheikhul Xadim dem na wuy ji ko. Sëñ Abdou Kumbaan Ñang mi jur Alaaji Afe Ñang wuy ji na ko. Ñu bari ci mag ñi di dem di ko wuy ji ngir jàppale Tafsir Maba Jaxu Ba. Boobu jamono xam ngeen bi Maam Mor Anta Sali demee moo waral njaboot gi ñeen nat ci ñoom ganee àdduna Saalum. Ku mel ni maam Cerno mi nga xam ni moo fa njëkk a feeñe ci jamonoy contexte guerre boobu ci Paoskoto. Xam ngeen maam Cerno fu ñuy wax Poroxaan la ganee àdduna, waaye Njabakunda lañ ko tànnale tur, ndax bi bis bii dellu si fekk na bali di tàkk. Te bataayu Paate Badiane mu ngi am 30 novembre 1865. Mag ñi di dem, ku mel ni maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, tuuti la ko maam Cerno mage, moom tam foofa la feeñe. Ku mel ni Serigne Afiya foofa la feeñe. Ginnaaw bi sëñ bi dellu see nag ba ñëwaat ay paataar, ci la ñoom sëñ Balla Coroog rakk yi ñu ci des door a feeñe fii ba ci sëñ Masamba. Kon jamono bii sëriñ Tuubaa nga woon foofa. Waaye bi Lat Joor di dellu si nag ba bataay bi jeex, ba ginnaaw bi 1867, bataay bi nga xam ni mooy la bataille de Somb, xam ngeen ni ci la Tafsir Maba Jaxu Ba daanoo, ci la wàcc liggéey. Ginnaaw bi nag njaboot yi dellu ca seeni gox, ci la Xaadim Momar Anta Sali ñibbi siwaat ak njaboot gi. Bi mu ñëwee itam Lat Joor bi muy ñëw fekk na Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla, moom mu sanc ci wetam nekk Paataar. Bi nga xamee tamit Lat Joor njëkk na déqale, mu nekkaat Mbàkke Kajoor. Loolu moo waral kon sëriñ bi étape bu njëkk bi mu koy wootee ginnaaw wàccu liggéeyu weejuram te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko ndigal, booba Mbàkke Kajoor mooy première étape. Ginnaaw bi nag ci la fa sëriñ bi jóge dikk sanc Daaru Salaam. Bi mu sancee Daaru Salaam bii jamono fekk na ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di jàmbaar yi Sëriñ Touba, sonn lool ci liggéeyal sëriñ bi. Xam ngeen ni ci pastéefam taxawul ko Daaru Salaam, gor beeg taxawaay beeg lépp, ba sëñ bi sanc Daaru Salaam, ba njabootam gu njëkk gi nga xam ni ñoo fi toog fa la ñu feeñe, ku mel ni sëriñ Modou Moustapha al Karim borom Taïf, ku mel ni sëriñ Fallou Awa Bousso borom Ndindeeg Saam. Léegi état bu Daaru Salaam nag taalibe yi àgg nañu ci 100. Ci la sëriñ bi nag woowee rakkam ju dëggal ji nga xam da koo wóolu, da koo bëgg, da koo fonk, di maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Ni ko nag 99 taalibe juróom-ñeent ngi nii, boo ci boolee sa bopp ngeen di 100, toogal rafaatal naa la Daaru Salaam, toog fi ak njaboot googu. Door a jàll nag sanc Touba ci atu 1888. Ndax xam ngeen ni sancub Daaru Salaam ci 1886 la jëm 87, mais Touba 1888 la. Bii jamono tam fekk na France ci jamono yooyu amoon nañu président bu ñuy wax Sadi Carnot, nekkoon fi moom it, moo fi yebaloon Clément Thomas mu dikk ngir saytu mbiru sëñ Touba. Clément Thomas it bi mu dikkee, xam ngeen ni approché sëñ bi, ndax boobu laaxan gi bari na te sëñ Touba doolee ma ngi gën a yokk, taalibe yaa ngi gën a jébbalu di ko topp, adduna bépp a ngi gën a nangu ni kii amul moroom. Loolu nag dafa nekk ay agissement yoo xam ni mu ngi doon déranger nguuru France gi. Bari na tam ñu contrôle mbiru sëñ bi, commencé di joxe ay rapport, chef de canton yi, ceddo yi, ñépp di bind ngir xeex mbiru sëriñ bi. Ci la nag tubaab yi commencé seen première étape nag di jaamaarloog sëriñ Touba ak i gaayam. Gaa yi sëñ Touba yooyu nag di jàmbaar yu njëkk yi, lu nekk daj nan ko. Ndax xam ngeen ni ki ñuy wax teeñ ca Yaasin Fall moom dani duma xeex mukk sëriñ Touba. Ginnaaw bi dañ koo folli, daal di fañ tee fal teeñ tanooru goj mi nga xam ni moom rayoon na lieutenant Mene, te terewut délit bu rëy bi mu def crime ray, Dañ koo bàyyi fal ko ngir bëggoon mu xeexal leen seexi Bawol yi. Xam ngeen ni moo njëkk a woo seex yi ca Bawol di leen xeex ni da ngeen di bàyyi Sëriñ Tuuba. Seex yi ni ko duñ ko bàyyi. Booba jàmbaar yi ca Bawol, ku mel ni Sëriñ Babacar Njaay Cargaan, ku mel ni Sëriñ Moor Maane Mbay, ku mel ni Sëñ Aline Diouf Lambaay, ñu ne ko duñu bàyyi Sëriñ Tuuba. Dégg ngeen Sëñ Musaa Ka di ko nettali naan teeñ tanoor bëgg a fay lislaam yi, jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi, ndayam di jooy mu naan ko tuubi ruubi. Seex Babacar Njaay Cargaan, Sëriñ Moor Maane, Sëriñ Aline Diouf Lambaay, ñi lee ko daani. Keroog dina woo fa péncum Lambaay naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci mburmbal ñuy kenn kennoo far bajjaa ngay darmbal, muy bocc ay gobar di feeñal damm, di boole dóor ak yeew amul far jàmm. Te naa baleen Seex Bamba mbaama rendi murit yépp ma nga naan ba màndi. Murit ya naan ko Bamba nas na nos na ruu yi, yow ma alastu yow faral tey nooy yi. Sëriñ Momar Maanee ko tontu booba ni ko da ngay kàcc, dañuy dem Tuubaa folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Loolu moo xewoon comme démb. Nga gis nag kon France di yónni ay ndaw ñuy dal ci sëriñ beeg taalibe yi, di leen teg fitna, di nangu seeni tool, di leen tere jël yi, di leen tere njël yi, di leen xeexe nu nekk. Sëriñ bi ni bu kenn ñëw di laaxan, ku bëgg a ànd ak man ci wuti Yàlla faaw mu jafe, roy leen ci saaba yi. Ñu nekk ceeg moom ba ginnaaw bi li indi coow yeeg tuuba yeeg ba diñ fi jëlee Sëriñ Tuuba yóbbu ko géej. Xam naa damay taxaw tuuti ci étape boobu, dinaa àggale li jëm ci wàllu géej gi, waaye ubbi la woon buy wane kon fi sëñ bi jóge muy Daaru Salaam, ginnaaw bi sañc Tuuba nekk faak jàmbaar yu dëggal yooyu, ba ni mu jóge waate nag Tuuba dem sañc Mbàkke Baari Jolof. Loolu mu ngi nekkoon ci 1895, dëppook tam diir bu gàtt ba mu fa def, Yàlla dogal nijaayam génn àdduna, ndax bokkoon na ci tax natt bi mën a dal ci kawam, Sëriñ Mbusoobe, ak it génn gi mu génn Touba ngir Touba dañ koo aar, ndogal bi fekk ko Mbàkke Baari Jolof. Fa la sëriñ bi xëye woon tukki tukkeem bi nga xam ne tey moo waral sunu lépp dox, bàyyi fi njaboot goo xam ni sëñ Modou Moustapha ci magoon, te boobu 10 atam manqué na tuuti, Sëriñ Fàllu nekk ci 9 at. Mu dénk njaboot gépp rakkam ju dëggal ja nag maam Cerno, ni njaboot gàngoog féetale sëñ Mbàkke Buso ci taxawul ko, muy homme de confiance am, xam-xam bu rëy ba ak mbaax ga ak ragal Yàlla ga, mu nekk ci jàngale. Féetale sëñ Mandumbe ci wàllu liggéey ak njàmbaaram ak tabeem, mu téyel ko li ñuy dunde. Féetale maam Cheikh Ibra Fall ci liggéey bi ak tarbiya ji, ñu ne ci yoon wi. Jël maam Cerno dénk ko, daal dina génn fii, jël maam Cheikh Anta ni ko nag wàllu financement baa ngoog, jël njaboot gu dëggal googu nag wan leen ginnaaw tukki tukkeem bi nga xam ne tey moo waral sunu lépp dox. Kon kooku mooy état bu Sëriñ Tuubaa ci wàllu basariye, ci li nit mën a xam, doomu aadama li mu mën a xam. Fii mooy passage u Sëriñ Tuubaa ba ni sëñ bi demee ci géej gi, def fa 7 at yu teg 7 weer, ñibbi si 1902 ba ni fi sëñ bi jógewaate 1903 dem Gànnaar. Lépp tubaab bi yóbbu ko fa di wut rek fu ñuy jaar ngir sëriñ bi giimal wooteem, te amuñu solution. Pexe mu ne ñu teg ko, waaye Yàlla dàq leen a pexe. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru lu yusbitooka aw yaqtulooka aw yuxrijooka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Fu ne yóbbu nañ fa sëñ Tuubaa, waaye mënuñu ci dara. Ba sëñ bi def Gànnaar 4 atam, 1903 ba 1907, teraanga yi ko Yàlla jagleel ca Gànnaar, gis ngeen naar yi nga xam ni jàng rek la ñu xam, mujj nañu di ko defal ay diiwaan, tàgge nañ ko nu nekk, wan nañ ko ni yow yaay yenant bi alayhi salaatu wasalaam, yaa ko wuutu, yaa raw ci jamono, ko mel ni yow musta am. Tagg wu ne tagg nañ ko ko. Cheikh Sidiya Baba wax na ko lu nekk, Mouhamadou Sanqiti wax na ko lu nekk, ku mel ni Cheikh na Cheikh Saadu Abihi wax na ko lu nekk, ku mel ni Mouhamadou Hasan al Alawi wax na ko lu nekk, ku mel ni Mouhamadul Fadil Ahmadul Dalili ay Yanqubi wax na ko lu nekk, ku mel ni al Aynaani wax na ko lu nekk. Kon naar yi ku ne di ko woy, Ahmadou Tandaqi wax na ko lu nekk, ñu tagge ko nu nekk. Sëriñ bi def fa 4 at, 1907 nag ci la ñibbisiwaat Sénégal, mu door ko yóbbu passage u Ceyeen Jolof. Jolof it nekkoon béréb bu naqaree dem.
Ndax am na ñaari duggukaay, benn bi Bulal ngay jaar, benn bi Caameen, bi 26, 22 kilomètres, bi 36 kilomètres pour dugg. Mu nekk ay dunes rocheuses, nekk ay xeer, nekk fu tàng, nekk fu naqaree ak am accessibilité, jafe pour am fa accès. Nu yóbbu fa Cheikhul Khadim. Mag ñi di wëq di ko fa fekk, di ko fa fekkee nu nekk, di ko tagg, di ko ja di jaayanteeg moom. Sëñ bi néeg bi mu nekkoon Jolof rek wàcce na fa 1000 kaamilu Alxuraan ci boppam, jaaxal ñépp. Ñu door ko faa jëlee bisu altine mu dëppoo ak 15 janvier, dëppoo ak bisu altine 1912. Dégg ngeen waxam ju siiw ja: raamu masiri ila Njurbel la daa lasasin la wa aayano sirrama fi sayri ma raamu. Fala sax 15 at ba 1927 mu wuy ji boroomam de dëkkaaleeg moom. Jàmbaaram ja sëñ Moodu Moustapha al Karim wuutu ko, yebal rakkam sëñ Basiiru ak ña ca topp, ñu yóbbu sëñ Tuubaa denc ko. Jàmbaar ji Alaaji Mbàkke Buso jullee ko, sëriñ Moodu Moustapha taxawu ginnaawam ba mébétam yépp àgg. Mu xajal nag rakkam Sëriñ Fàllu. Sëriñ Fàllu ñëw àggale mébét gu réy goog nga xam ni mooy jumaa ji. Dikk nag jële fi coono beeg coow leeg guerre beeg lépp ba tey yoon wi fii mu toll. Kon loolu yoon la, waaye ñu xam le ni ku mel ni Sëriñ Tuubaa mësuta am. Ndax bu ñu delloo ci histoire, mësu ñoo gis ku tubaab bi teg loxo, waxuma la sax 7 ans dafa ëpp, waxuma la 33 ans yi ñu ko teg ay nattu, waaye ñu teg la loxo 24 heures ak moyens yi ci ñoom ak caay-caay ji ci ñoom ak bañ diine ji ci ñoom, te mënuñu laa yàqal dara ci sa liggéey sa digganteeg Yàlla. Loolu war nañ cee natt ñuy jëfandikoo xel, xam ni ku mel ni Cheikhul Khadim amul fenn. Ginnaaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Serigne Touba kenn rek la. Ñu xool diggante Serigne Touba ak boroomam, li ko Yàlla jaral, monsieur foo te dégg fenn ci histoire ku bëgge noonu Yàlla. Àggoon na ci julli yi juróom, waxtoom bu nekk ak yére bu bees bi mu koy solal waxtoom bu jot. Loolu ku dem ci téere bu ñuy wax Min Karamaati Cheikhil Khadim, Mauritaniens yi ñoo ko bind, seere nañ ko. Sëñ bi daa bari woon ay tailleur, ku ne di ñaw, nga xam ni waxtu wu jot ak yére bu bees, ndax nee na buur kenn du ko jox lu dul wata boor yàpp piir. Te julli foofu la ko sëñ Tuubaa tegoon. Defe naa fonk julli wane na ko ci biñ ko sànnee ci océan Atlantique bi, mu wax ni: fa man yulqini fil bahri rawman li gurbati fa lii min ilahi rawdu fi kulli aylami. Kon kooku moo sauvé islam, moo taxawu julli ca ba julli jafe, li ko Yàlla jaraloon. Nga xam ni Cheikhul Khadim ñaari fonction la wane ci àdduna yoo xam ni Serigne Mbay Jaxate radiyallahu anhu bind na ko. Bu ngeen demee ci téere yi mu woy sëñ Touba, am na ci téere arab yu mu ko woy. Sëñ Mbay Jaxate am na fu muy waxe ni: fa yaxdimu lil maahi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fi hëzayni munzu naraaxu. Nee na Cheikhul Khadim, ñun ñi ko tegoon bët ba noppi koo teg bët mu ñibbi aljanna, ñaari mbir lañ ko xamal: jaamu Yàlla joo xam ne du dakk guddeeg bëccëg ak liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fii la Cheikhul Khadim nekkoon. Nga xam ni kon jaamu Yàlla ji nam daan waajali julli ak na nga xam ni la fonke woon jaamu Yàlla, mëseefu koo gis ci kenn. Sëriñ Moussa Ka bi mu koy woy, dellu leen ci boroomam, ani meloy Bàmbaa ngi, waaju xamul na déglu te roy roy luy jikkoom, moo xam boroomam. Day jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Day may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam. Day faj aajoo ki xam liy mbóot, di seexal, di génne ruu ci tuskare jox boroomam. Day fekk ko ñépp xeeboon ay cosaanam, mu fal ko ba ñépp faale ko mook boroomam. Day fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul, mu seexal ko, sol ko xam-xam cëy boroomam. Day fekk murit bu dof bu tilim ferul baa, mu fóot ko mu set, mu tofal mbooloom boroomam. Mu ni nag mu koy woy ba mu yàgg mu wax ni du moy ngir tiit, du pookari mbég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale ku dul boroomam, du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yonen, te mësta tawat lu xew ci ku dul boroomam, du yox yoxi ngir pexem nit, Du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam. Lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak waar. Du yokk, du daw, day mbër mu farag boroomam. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam. Du tiis ba tax mu wor faratay boroomam. Du dégg noddu mbaa kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw ngir boroomam. Du tabje ba tiim, du wuute, mësul di maamum, du gàpparu bis, du wéeru jullil boroomam. Du yeexal wenn waxtu te mësta fay faat. La koy wax raw na montar te mooy boroomam. Du ñàkk ba tax mu bot di kuréel ya koy laaj. Du denc alal lu may téere boroomam. Kon kii ku mel ni Sëriñ Tuubaa mësuta am fi mu teg Yàlla. Ñu gis ne sëñ Bay Jaxate nee na ku fekkee sa julli bis ak cant war na ko, ndax sa genn kàbbar a gën julli 5000. Genn kàbbaru sëñ Tuubaa ak allahu akbaram foo tollu di ko dégg. Njaxlaf ja, bëgg ga Yàlla, waxtu wu jot ak ni mu koy waajale. Boo demee ci min karamaati Cheikhil Xadim, wax nañu ni sëñ Tuubaa nee na li ma gën a bañ mooy xadiidu diin, ndax duma xadiidu diin, duma xadiidu naanaa. Naanaa yi ñuy def ci attaaya, nee na sax bu bees bi tàq la ci soxla attaayaam ju nekk, ndax nee na moom du jël ay seel di ko jox Yàlla ci diine, ndax nee na benn njàppam du ci julli ñaari waxtuy farata. Benn njàppam nga xam ni waxtu wu jot ak njàppoom mu tooy ak circonstance bu mu ko fekk ak yére yu bees tàq ngir wéetal Yàlla borom. Bu loolu jàllee, ñu xool fi mu tegoon yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Mësee fu te dégg ci lislaam ku fonke noonu yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Àgg na ci wax ni bànneexu àdduna bi ñu dëkk di ci dund mooy yenant bi tur wi. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi lazil bahrayni qad maraja. Nee na yenant bi tur wi, ñu ni ko waaw, mu ni mooy bànneexu àdduna di taar bi. Amul lu gën a rafet, amul lu gën a neex lu ñuy wax ci àdduna comme ni ñuy waxe tur yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Muhammadun xayru man yamshi ala qadamin, muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Nee na yenant bi alayhi salaatu wasalaam moo gën kuy sujjóot ci sa jë, waaye moo gën kuy dox ci sa ndëggu tànk. Fadaytahu law kaana yufda bi dami wa lisaani wa yaddi wa qadami. Nee na man Cheikhul Xaddim aka neexoon bu fekkee cofeelu yenant bi dañ ma koy jaayee ma ñàkk sama làmmeñ muuma te dese cofeelu yenant bi, aka neexoon ma am ko, kon dama koy jënd. Bu fekkee dañ may daggal sama tànk dootuma dox, wala ñu dagg sama loxo dootuma mën a jotandikoo dara te dese cofeelu yenant bi bëgg naa. Bu fekkee sama deret dañ ma koy xañ te ma dese jëmmi bëgg yenant bi, nee na moo ma ko dàqal. Mu àgg ci bëgg yenant bi nii: mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana hubbil maxaaniya wal ahliina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Nee na bëgg naa ko bëggeel goo xam ni, sopp naa ko cofeel goo xam ni, bëggatuma samay njabootu bopp, samay doom, bëggatuma sama ñoñ, ngir sama cofeel ci yenant bi mayetul place ci sama xol keneen nga ciy am wàccuwaay. Daal di wax ni sama jaamu Yàlla ak sama liggéey lépp jote naa ko sopp yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Wa man bi hubbihi nasaytu layla wa fidatan wa zahaban wa xayla. Nee na yenant bi mooy ki nga xam ni fàtte naa nelaw guddi ngir sama cofeel ci moom moo ma teree nelaw. Fàtte naa neexaayu war ci kaw fasu naaru góor. Fàtte naa wurus ak xaalis, duma ko laal ci sama loxo ngir sama cofeel ci yenantu Yàlla Muhammad laay bañ a trahir, moom rek laa bëgg. Mu àgg ci digganteem ak yenantu bi alayhi salaatu wasalaam ni ko aka neexoon boo yëkkati sa tànk yow yenantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nar koo teg ci kaw dég, dég bi di la jam, Yàlla na dég bi dajeeg sama lex bii jam ko ba noppi nga jaar ci jàll, waaye bu mu laal sa tànk. Bu fekkee sa tànk day tege ci kaw jiit, jiit bi nar koo fitt, na nekk kon sama lex bii mooy dugg sa ronu tànk daje ak jiit jooju mu fitt ko, te yow yenant bi nga mel ni basang nga war jaar ci sama kaw lex bi jàll. Xadi wiqaayatun li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaahil aqraba. Weesu na foofu, nee na yow yenant bi aka neexoon sa dàll bi boo ko bëggoon a teg ci leneen, aka neexoon nga teg ko sama kaw lex.
Jaar ci sama lex nekk sa diggante ndëggu dàll wi ak suuf si. Xaddi jaaltuhu turaaba naalihi yaa laytahu laxazani bi fadlihi. Kooku kon ni mu bëggee Yonent bi alayhi salaatu salaam jéggi na dayo. Aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma ya baahu abaahu. Giñ naa ci Yàlla ni moom rek laa bëgg. Dem naa ba lu ma bëgg mu bëgg ko, lu ma bëggul dootu ko bëgg, moom Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shifaahu qalbi, shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun sala alayhi rabbi. Nee na sama yàpp yaram bu feebaree, sopp Yonent bee koy faj. Sama xol bu feebaree, turu Yonent bi moo koy faj. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxaati. Nee na Yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam àgg na ak moom ci su ma déggee turam am contentement, damay bég ci saa si dégg tur wi. Àgg na ak moom ci mooy sama leeru xol, mooy sama leeri cër, waaye mooy sama repos, ci lay amee sama nooflaay ci dégg turu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ma fàttali mbokk yi ni 1922 bi Makka amee ay jafe-jafe, Madinatul Munawwara, xam ngeen ni Madina mooy Tayba, fa la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd. Waaye 1922 bi ñu amee jaaxle, am jafe-jafe ngir wahaabi yoon yi ñoo fa indi woon fitna yu metti ci Madinatul Munawwara. Ci bii jamono bi ñu jaaxlee, imam ba di Omar al Kurdiyu moom la ñu chargé mu bind lettre yóbbante ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul fii ci Njaaréem. Ndax tey kay la Sénégal toll ci bañ a reconnaître, bañ a am franchise intellectuelle, reconnaître ni Sëñ Touba mooy sauveur de l'humanité. Waaye fa Yonent bi tëdd di Madinatul Munawwara, ba ñu amee ay menaces, am ay jafe-jafe, wutuñu solution fenn fu mooy Sëriñ Touba. Dañu Cheikhul Khadim mooy Xaadim Rasul. Kooku de ci nit ñu ñuul ñi la bokk, ci Afrique la bokk, ci Soudan. Waaye jëmm jooju nangu nañu ni moom moo wuutu Yonent bi, moo yor clé solution bi. Kooku lu waay bëgg ci Moustapha, boo ko jaaree ci moom am ko. Ñun waa Madina nangu nañ ko, ñun naar yi. Ñu daal di bind lettre Sëñ Touba di sàkku ci moom ndimbal ak ñaan. Sëriñ Touba liggéey ñaari xasaayit. Benn bi mooy man shakka fii kawni ibni Abdillahi, benn bi mooy ilaa nabiin rasulin. Ñaari xasaayit yi Sëñ Touba ca la ko binde, jox ko waa Madinatul Munawwara 1922, ni nañ ko jàng ca suuf sa. Bañ ko jàngee ci suufu Madina, jàmm dellu si, ay daal di tuxu, xéewal yi daal di gën a naat, dëkk ba yépp am jàmm, lépp soppiku. Buur bi leen sonaloon moo njëkk a woote ni ku ma ameloon àq ñëwal jël ko, wax jii ma dégg ci Yàlla sama borom la jóge. Ca la ñu commencé ñoom ñépp nangu bindaat benn xasiida, ñoom waa Madinatul Munawwara bind ko ci làmmeñu Omar al Kurdiyu ni ko dañoo bëgg a sant Serigne Touba. Waaw, bu ñu demee ba imaamu Madinatul Munawwara ànd ak waa Madina fi Yonent bi tëdd, dañuy sant Serigne Touba ndax dañ koo jàmbat sunu problème mu saafaraal nu ko, te xam nañ ni mooy Xaadim Rasul. Moo Sénégalais bi toog bañ a sant Serigne Touba, lu ñuy wàññi? Waa Madina dañoom sant nañu Serigne Touba, te bañ koy bind dañoo wax ni, dafa wax ni qaala Omar al Kurdiyu imaamu Madinatul Munawwara ala lisaani ahlil madinati shaakiina ilayhi maa hum fihi min adayqi wa shaakirina al Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul. Nee na ñun waa Madina day ñoo jàmbat Sëñ Tuubaa sunu xat-xat, mu teggil nu ko, noo koy santaat. Xasida gi lan la Omar al Kurdi wax? Dafa wax ni nuurul wilayati saatiul burhaani yahza bihi mutanawirul azhaani fanzur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawaadal jahli fi suudaani. Déggal mu ni huwa al imaamu acheikhu Ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukuraani cheikhul xaqiqati wa tariqati wal huda haadil wara lil xaqi wal imaani. Mu ni badrul maarifi mustamidun buduriha, waaye bahrul maarifi faidul ihsaani. Ni ko ayaa xaadimal muxtaari, ayaa xaadima rasul man asraaruhu jallat ani Ani taxdaadi wa tibyaani. Daal ni ko xallat makaarimukum bi turbati taybatin fata tayyabat bi attaay kal hëttaani. Xoolee xasida gu rafet ji, waa Madina ko bind ci làmmeñu Omar al Kurdi yu. Nee na nuurul wilaayati, ndeke wilaaya wàllu wi, diw wàllu wi laak diw cër bi mu am ci Yàlla. Nee na ndeke leer gay joxe wilaaya ci Sëñ Tuubaa la nekk. Omar al Kurdiyu, imaamu Madinatul Munawwara 1922. Nuurul wilaayati, nee na Sëñ Tuubaa mooy leerug wilaaya. Ku ñam ci wàllu yi dara war ngaa sant Sëñ Tuubaa, leer gi ci moom lañ ko branché, fa lay jóge. Nuurul wilaayati saatiul burhaani yaxza bihi mutanawirul azhani. Nee na Sëriñ Tuubaa mooy fi layu sunu borom wi di balle. Ndeke lay kenn mënatu koo am, ku gis Sëñ Tuubaa gàntal amatoo lay. Nee na fa la lay wi di jóge. Kuy leerlu ci nitu Yàlla yi, ndeke kii moo lay jafal, fii ngay leerloo. Fanzur lahu mutajalliyan fii wajhi man jala sawaadal jahli fii suudaani. Mu ni xoolal kanamu Cheikhul Xaddim, xoolal ma kanam borom kanam ku taaru gi nga xam ni kanam gi daa mel ni weeru 14 fan. Mooy jëmm ji nga xam ne nee na réeraange bu amul ci Soudan, ci Afrique, war nañ koo sant Serigne Touba. Moo fa dindi ignorance, moo fa dindi obscurantisme. Serigne Touba moo fa dindi lépp lu méngoo te xam-xam, andil leen xam-xam pire. Kooku Sëñ Touba ko defal waa Afrique. Te tey ku dem ci mbindu Sëñ Touba da nga ko nangu. Kon nee na jalaa sawaadal jahli fii Soudaani. Kuy Sëriñ Touba? Mu ni huwal imaamu. Sëñ Touba imaam bi, man mii maay imaamu Madinatul Munawwara, waaye maa ko signé. Huwal imaamu, moom mooy imaam bi. As cheikhu mooy sëriñ bi. Kuy kooku? Mu ni man mooy ki nga xam ne xadaa mujj na mutaraddiyan bil hamdi wa shukraani, cant yeeg ngërëm yépp dellu na ci jëmm jooju di Cheikhul Xadim. Ñu ni ko kuy Sëriñ Tuuba? Mu ni badrul maarifi, ak xam Yàlla ku ko bëgg xoolil Sëñ Tuuba, mooy weeru 14 fan ci xam Yàlla. Badrul maarifi mustamidun buduriha, mooy weer wi nga xam ne yeneen weer yëpp ci Sëriñ Tuuba la ñuy leerloo ci xam Yàlla. Kuy kooku? Mu ni bahrul maarifi, mooy géeju xam Yàlla goo xam ni, waaye mooy faidul ixsaani, mooy borom faydu bi, mooy borom xéewal gi nga xam ni lu waay bëgg a rafetle jox ko Sëñ Tuubaa mu defaral la ko ba mu jekk. Ñu ni ko kuy Sëriñ Tuubaa? Mu ne ayaa xaadimal muxtaari, yow yenantu Yàlla Muhammad yaa ko liggéeyal, yow Sëñ Tuubaa, yow yaay man ki nga xam ni asraaruhu, say secret, say may, jàllat ani taadaadi wa tibyaani, ëppante naa kenn mën a lim say secret, kenn xamu ko. Imaam Madina nee na li nga am ci ay secret ci Yàlla kenn mënu ko lim, kenn xamu ko, kenn mënu ko leeral ba matal ko. Mu ni Sëñ Tuubaa xallat wàcc na makaarimukum, say teddange, sa teraanga wàcc na bi turbati taybatin, ci suufu Madina. Xawma ku la umpale, waaye ñun Madina nangu nañu ni yow say teraanga wàcc na fii. Ba mu ko defee nag fata tayyabat, ci la Madina daal di teey, ci la daal di dal bi attaay kël xëttaane, ci sa may yi dotti ko guddeeg bëccëg, dalal na Madinatul Munawwara gi Yonent bi tëdd alayhi salaatu wassalaam. Kon Cheikhul Khadim nanu xam ni c'est le sauveur de l'humanité. Sëñ Tuubaa daa ñëw ngir xettali xeetu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, comme na ko Cheikh Sidi waxe radiyallahu anhu, nee na Yàlla moo wàcce Sëriñ Tuubaa mu nekk xéewal gu mu jagleel mbindeefam yépp. Kon sëriñ bi boo ko nattee ci diggam ak Yonent bi, da ngay xam ni ku mel ni moom amul. Boo ko nattee ci diggam ak Yàlla, da ngay xam ni ni mu fonkee Yàlla mëseefu koo gis ñaaram. Sëñ Tuubaa ni mu fonkee Yàlla. Boo ko nattee ci diggam ak Alquranul Karim, nga ni nag mooy moomeelam, alquran rek la bëgg. Àgg nag alquran ni ko yow alquran yaay sama xarit, yaay sama soppe, yaay sama docteur, yow alquran yaa may faj su ma tawatee. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi. Ni ko waaye yow alquran yaay sama teddenge, yaay sama noblesse, yaay sama tiitar, du ma tiitaroo leneen lu dul yow alquran. Ni ko waaye yaay tiitaru képp ku am xel. Ni ko anta izzati wa mafxari, anta izzi wa mafxari, yaa faxra kulli labibi, yow mi nga xam ne yaay tiitaru képp ku am xel.
Ni téere bii di Alxuraan dafa tedd, jóge ci aji tedd, jaar ci aji tedd, jëm ci aji tedd, tey teral jaam bi, leeral na penku, leeral sowwu. Téere bii di Alxuraan dafay màgg, jóge ci aji màgg, jaar ci aji màgg. Kuy aji màgg ji mu jóge? Yàlla. Luy aji màgg ji? Alxuraan. Ban aji màgg la jaar ci moom? Jibril. Ci ban aji màgg la jëm? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni jaam bu ko jàppit mu teral la, ndax waxi arab mësta mel ni Alxuraan ji. Donte ci langue arab lañ ko wàcce, mësee fu te dégg arab buy wax lu xóote nii. Ajam tam ñi dul arab mësunoo wax lu mel nii. Mu ne yow Alxuraan, ku la jàpp di la jàng ànd ak di jaamu Yàlla, xawma kuy ñàkk aljana, waaye fu mu deewee dina tàbbi aljana. Sëñ Tuubaa ni kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin nawwara sharqa wal garba. Kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin qad ala al ujma wal urba. Kitaabun azizun min azizin muazzizin li abdin azizin duunahu man hawa qurba. Fa tuuba li abdin yabudullaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba. Sëñ Tuubaa nee na yow Alxuraan, yow day ci yow laa yaakaare sama yërmande ci dundu àdduna, ci yow laa yaakaare sama yërmande keroog ci àllaaxira. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Sëriñ Tuubaa nee na yow Alxuraan, jàng gi ma lay jàng ci laa bokk ci siddiqoon yi, ñu boole ma ni ñi dëggu ba Yàlla nangu seenu dëggu, bokk naa ca seen biir grâce à vous le Coran. Yow Alxuraan laay jàng ba Yàlla boole ma ca ñu dëggu ñi nga xam ni moo leen sitel boppam. Yaay sama banque tam yow Alxuraan di la jàng, yaay sama teddange, yaay sama yëkkatikukaay. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidqi. Yow Alxuraanul karim, maa la bëgg man Serigne Touba. Nga xam ni ci ay lalam la ko daan teg di tëdd ci suuf. Sëñ Musaa Ka nee na gànnaar di bind di ko yot, mbaakol di bind di ko yot, Bawol di bind di ko yot, muy jënd ay mool di carax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Boo koy bayal di ko bindal, muy sàkk ñuy bay di la jox. Alxuraan rek boo ko tuddee moo daal di reetaan, boo ko tegee ci loxoom indi nga mbégteem, loxoom yu tedd yee du ca nangu lu dul Alxuraanul karim. Dëkkam bu jot, waxtu bu jot ci dëkkam, fu mu mën a doon, ci ay jàkka, ci jumaa, Alxuraan lañ cay jàng guddeeg bëccëg. Doomam ju nekk bindal ko kaamil di ko yot. Doomam ji ñu mujj a teg bët di Sëriñ Saaliwu, li mu jëfal ci ay daara ci Alxuraan gisee fu ko kenn. Sëriñ Soy bu Mbàkke moom damaa jëllale ba lislaam dee lislaam ba tey, li mu produire ci Alxuraan ak ñu ko mokkal mësee fu ko dégg fenn. Njabootam sëñ Abdou Lahad ni mu terale Alxuraan, defal ko këru boppam daaray kaamil 1972 ca Touba. Tey fa la tëdd. Dëkk sëñ Touba yépp foo dem tey Alxuraan yëkkatiku na fa. Moom rek mës a soxla Alxuraan tey ci 24 heures, bisu bis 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 tey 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 dañ bind kaamil jox ma, njabootam bind ko jox ko. Ku dul moom mësoo am loolu. Alxuraan li ko mokkale ci suufam kenn mënu koo xayma, amul ci réewi ajam, amul ci réewi arab, niñ ko déggee ak niñ ko mokkale ak niñ ko bindee. Kon Cheikhul Khadim, Alxuraan mooy miracle bi gën a rëy Yàlla jox ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mu jagleel ko Serigne Touba. Ni mu bindee Alxuraan tam, bi mu ko jëlee, ni mu ko décortiquer mësta am ci benn borom xam-xam. Ndax ñun li ñu xamoon ci firi Alxuraan mooy dikk naan xaala wax na, waaye xaala fàttalikul ba mu waxee Yuusufa Yuusufa li abihi nee na baayam. Waaye sëñ bi moom day ñëw xam la ca Yàlla namm mi ko wàccee, jël araf par araf tëgg ci woy yoo xam ne du génn ci maanaa bi, ba pare toggaale ko ci xam-xamu aruut di firi Alquran. Kooku lu bees la loo xam ne ku ko xam ci sëñ Tuubaa nga ko xam. Mu jëlee tey ji wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin, day jël waaw ga tëgg ca aw woy, jël keef ga tëgg ca aw woy, jël alif ga tëgg ca aw woy, te lépp du génn maanaa ji ak ragal Yàlla ji mu jagleel boroomam. Kon ni mu décortiquer Alxuraan musuta am. Kon Sëriñ Tuubaa mooy sunu ndam. Ku mel ni sëriñ bi musuta feeñ. Teraanga yi Yàlla jox na ko sëñ Tuubaa. Sëriñ Bay Jaxate nee na ko la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. La dee fi wut nekkatul màkkaaki faasaki xaay. Fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey. Ay xotte des fépp. Yow mi Bàmba yaa di nga ñaay. Lu man di xew, Noo ngi lay yaakaar ak ay bége nun, sarax nu làqu nu, yaa gën ay nijaay gëni baay. Yaa ëpp julli gu baax ak wird, ëpp tasab, gën fopp koor ak aj ak dem jàkka, yaay sunu waay. Sëñ Mbay Jaxate nee na ngëneeli àdduna ak àllaaxiraa ngi fi yow. Ku bëgg a jiituy moroomam tee mu fekk si la. Kuy kër-këree ka wutuk mbaaxit ci waaju la mooy xamtil la muy kër-këree kay wut te wuy siwu la. Yaa woote ngir Yàlla, ñun ñoo ngi ku gàntu torox te yeggatil ba xolam sedd te nuy siwu la. Wootee la woote ku dul dem naari mujj ni hoo ba mel ni un waande kuy dem naari dégluwu la. Wàccal ka jëm naari muy tëx-tëx lu naan duma gëm sëriñ bi ngir li mu xam-xam naa ko ngir gëmu la. Te yow ku lay weddi tey sax ak ku lay gëm a yem. Tànnee fi waa penku ak waa sowwu topp na la. Boroomi daaraa la fi raamal ak ay taxanal. Sa diine wér na, ku koy linkaar itam safu la. Waay waay mbokk yi, kana am sëñ Mandumbe Xabbaan, kana am sëñ Daaru Asan Njaay, kana am sëñ Mbàkke Buso, kana am maam Cerno borom daaru, kana am sëñ Afiya, kana am sëriñ Takko, kana am Sëriñ Ibrahima Diop Masar, kana am sëñ Masamba Diop Sam, kana am sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, kana am, kana am, kana am. Nga xam ni kana am jàmbaar yooni Cheikh Ibra Babul Mouridine. Mën nga ci lim ay junni te ñépp ku ci ne mën ngaa taxawal tarixa, te ñépp ay production Serigne Touba lañu. Lii rek war nañ cee natt xam ni Serigne Touba kenn la. Te nag mooy sunu ndam, mooy sunu tawféex, mooy sunu yëkkatikukaay. Waa ji nañ leen gaaw liggéeyal Sëñ Touba, ndax moom kat ku ko liggéeyal Yàlla nangul la. Lu ko waay jox Yàlla nga jox, lu waay def ci liggéeyam Yàlla nga koy defal. Ndax koo xam ni dundam gépp Yàlla la ko jox, dundam gépp Rasulullaay la ko jox, dundam gépp Alxuraan la ko jox. Jaam ñépp bi mu leen woowee wanu leen kutut Yàlla boroomam, wanu leen kutut yanant bi alayhi salaatu wasalaam, wanu leen lu dul ak njub. Kon kii gëmuma ko, kenn mënu koo wax di am aw lay. Nanu góorgóorlu ci liggéeyal sëñ Tuubaa, góorgóorlu ci jubal, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci sellal. Ndax nag ginnaaw bi nga amee lii lépp ci sëriñ bi nag, dalaa digal nag nga tege ci aw yoon. Ndax kat sëñ Bay Jaxate nee na sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na. Lii moo ko war kat wàcc na, mësula moy, mësula fo. Ku nekk dégg nay waxam, ku ne seere nay jëfam. Képp ku topp ndigalam du tala mooy Yàllaa ko fo. Jëfam a gën jëfi ku ne, waxam a gën waxi ku ne, waayam a gën waayi ku ne, waayam ja dëgg nag du fo. Képp ku ne fa waaya ma muy moyaka fo xomaaga ma. Képp ku ne fa waaya ma weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xomaag, xaalis su yàggee am xomaag, lépp lu yàgg am xomaag, xomaaga fii ruus aka fo. Bàmba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la. Ku amee ab rax yaru la, ab raxa bon day taxa fo. Xànjar li dar dar ci wurus, asal bu ko tëgg di gis xam ni dafay nuru wurus, nde du wurus, wurus du fo. Wurus lu sellul bokku ca, xaalis lu baaxul bokku ca, Bàmba ku baaxul bokku ca. Nanu bàyyi fo, jullit du fo. Kon sëñ bi wan nanu yoon daal, Yàlla nanu ko dégg, Yàlla nanu ko gëm, Yàlla nanu ca jaar. Yàlla fi Yàlla yàggal sëñ Muntaxa Bachir. Ñu ngi sant mbokk yépp di leen gërëm, di santaat waa Bichri TV bu baax. Seen mbokk la woon sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Dinaa am ak yéen jataay yu bari incha allah. Dinaa def waxtaan spécial ci sëñ Mbàkke Buso kepp ngir ñu xam ni sëñ Touba amut moroom. Ay liet naam laa leen bëgg a wax. Dinaa waxtaan ci sëñ Mandumbe spécial, dinaa waxtaan ci maam Cheikh Issa Diène spécial, dinaa waxtaan ci Cheikh Ibra Fall spécial, maam Cheikh Anta spécial. Maa ngi ci dëkk bi daal ba jeexitalu janvier bi incha allah. Kon maa ngi tàllal loxo ñëpp di leen nuyu seen mbokk. Incha allah numéro bi dina leen ko affiché noonu. Maa ngi ci dëkk bi, maa ngi yéen la Bichri TV. Xam ngeen ni moom sama féete lañu, te ku ma xam xam ma ci ma faatul Bichri ñu dëppe ko télé bi. Kon nag maa ngi feddali sama kóllëre ak Madiama Mbay ak Alaaji Góora Fall mii nga xam ni moom kat dañ ko tudde maamam ju baax ja nag, jàmbaar yi sëñ Moodu Awa Balla ja. At mu jot maay waxtaan Louga ca kër Alaaji Góora Fall, ca jàmbaaram ji nga xam mooy sëñ ma Fall Fall, Yàlla na fi yàgg te wér, di jàmbaar ci yoon wi, di jëfal sëñ Moodu Awa Balla jëf yu rëy lu Sénégal gépp seere. Kon nag mbokk gi dafa gën a yokkaat sama digganteeg Alaaji Góora Fall mu baax mii di sëñ Góora Murit. Maa ngi sant mbokk yi doon teewlu yépp nag, di nuyu waa Amérique, ndax fii sama dëkk la.
Nuyu naa 50 états yi, bàyyiwuma kenn. Koo xam ne gis nga ma rek, xamal ne yow laa njëkk a jiital ci nuyoo bi. Sant ñëpp, baalu ñëpp ak baal ñëpp. Seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.